La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bokki jullit yi ñuy déglu ak bokki taalibe yi, jot nañu ndigal ak ñaan ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fa yàgg lool te ànd ak wér. Ak kan nag? Taalibeem ba, sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda, xalif général des Baye Fall. Ak kan? Sëñ Mor Talla Fall, xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Ak kan nag? Sëñ Cheikh Bintou Fall, xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu jëm nag ca bis bi ñëpp doon nig fu ñu jëm, Masaalikul Jinaan, le 7 décembre. Ah, kan moo woote nag? Soxna Rama Fall bintu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, jàmbaar ja ak a bëgg maam Seynabou Ndiaye, ànd ak daara xidmatul maam Seynabou Ndiaye njare moo ne noonu ci ngontu maam Seynabou Ndiaye bi ñëpp bàyyi xel le 7 décembre, wax naa ko léegi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp ci turu Soxna Rama Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Nee na bis bi nag mi ngi ciy woo mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko ci soxna maam Marème Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, te nekk kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, di fa liggéey liggéey bu rëy. Nee na mi ngi ko ciy woo di kilifaam googu, di ci woo soxna maam Xari Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom itam di kilifaam waaye di wëlëreem di léppam. Nee mi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo soxna maam Jaara Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, nekk fii ci Masalik yor daara ji, moom itam mi ngi koy woo ci bis bi. Neen di ci woo soxna Ami Cheikh Gueye moom soxna Xadi moom soxna Asou Fall Mbaar mi nga xam ne kër soxna Asou Fall muy kër soxna Xadi la soxna si defee lépp, muy soxna Ramatulaay mii. Nee na mi ngi koy woo ci bis bi, waaye di ci woo bu baax mboolem bokkam yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp itam, tàmbale ko ci waajuram bu baax wa bu baax wi ne fii muy Serigne Saliou Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, di jàmbaar lool. Lépp loo xam ne soxna si mi ngi koy def fii, mi ngi ko ñëw ànd ak moom di ko ci woo, waaye di ci woo bu baax a baax Serigne maam Cheikh ak Serigne Fallou Fall, ñoo njabootu Serigne Yeddaali Fall, moom ñoom itam nekk fii ci Ndakaaru, te itam di ko sotle bu baax ci bis bi. Waaye soxna si it nag nee na mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, la ko tàmbale ci kër Serigne Modou Moustapha Fall ba ci kër Serigne Gounda Saa Bigé, tàmbale ko kër soxna Fat Fall Cheikh ba ci kër soxna maa Oumy Fall, waaye mboolem ña njëkk a jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool, ña Cheikh Ibrahima njëkk a àndal ci liggéey bi, ba ci ñi nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall leen wàcce ci daara ji, bawul kenn.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi tàmbalee ci néew bi xalifatul am fi tarixatul muridiyya Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Di ziare Sëriñ Amdil Modou Mbend Fall mi toog ci jotaay bi maam Cheikh Ibrahima, waaye di ziare Sëriñ Mortala Fall mi toog ci jotaay bi Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Di woo daayira Ndakaar yu nekk fii yëpp, li tàmbalee ci fukki buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi ak benn, ku bokk kër sëñ Modou Moustapha Fall, ku bokk kër sëñ Mortala, ku bokk kër sëñ Aliou Fall Mbor, ku bokk kër Cheikh Chérif Assane, ku bokk kër sëñ Modou Mbenda, ku bokk kër sëñ Gunda Fall, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bisu maam Seynabou Ndiaye bii nga xam ne soxna Rama Fall moo koy woote, bintu sëriñ Modou Ablaye. Soxna si nag bis bi muy woote da ci am ndigal, ndax waajuram sëriñ Modou Ablaye, sëñ Ablaye Fall Ndar ko meññi, ma àndoon ak sëñ Fallu ca Kereer ba, moo doon moo ne ko woon jox naa leen ndigal demal Ndakaaru ànd ko ak waa Ndakaaru te na nga ko yaatal te ku ci ñëw sa aajo faju. Maam Seynabou Ndiaye nag bu wootee ku fi ñëw sëñ Touba dana la fay, maam Cheikh Fall dana la fay, soxna Jaara dana la fay, ndax maam Seynabou Ndiaye kat moom meññi maam Cheikh Ibrahima, meññi maam Saliou Fall. Kon ñu ngi woo suñu mbokki Baye Fall yëpp, waa daayira Colobane ñu ngi leen di woo, daayira marché Asalem, marché Ngelaw, benn tali fii ba Tilène ba Sandaga, ñu ngi woo Baye Fall yëpp. Fépp fu Baye Fall mën nekk rek ñu ngi lay woo ci bisu soxna Rama Fall bi mu wooteel maam Seynabou Ndiaye, muy tombeek le 7 décembre, mu nekk 9e édition fii ci Massalikul Jinaan. Kon ñu ngi woo ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di wax ci turu waa kër Cheikh Atman Diop, ci ndigalu Baye Assane Diop xalifa Cheikh Atman, ak ndigalu jëwrinam Serigne Saliou Diop jëwrin, di woo kër waa kër Cheikh Atman yëpp ci bis bi nga xam ne mooy bisu Soxna Rama bi, mu woote ko fii ci Dakar ci Masalik, ci sant maam Seynabou Ndiaye. Ñu ngi ci woo waa kër Cheikh Atman Diop gépp, bàyyiwuñu kenn, ndax bis bi dafa nekkoon bis boo xam ne nii sunu waajur bu baax ba Baye Serigne Diop, bu bis bi masaana ñëw fii moo fiy jiitu taxawul liggéey bi ànd ko Soxna Rama ci ndigalu sëñ Mor Ablaye Fall jàmbaaram ja. Kon nag ñu ngi ci woo waa kër Cheikh Atman yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp, di jiital ci siyaar bi Soxna Rama Fall bintu Sëñ Mor Ablaye Fall Ndar. Bu ko defee dañuy dikk ci wàllum programme bi rek comme ni ñu ko daan defee, ndax ren mooy 9e édition di le 7 décembre.
Maanaam bu ko defee bu ñu xëyee ci 9 heures dinañ amal njàngum alxuraan ak xasida. Ginnaaw 15 heures bu ñu génnee bernde yi ba noppi, 17 heures dinañ amal mise en place bi. 17 heures 30 it dina am njàngum kuréel xasida yu am solo. Bu ñëwee ba 20 heures it dinañ waxtaan ci dunduk soxna si. Dinañ waxtaan ci dunduk soxna si, sëñ Mamour Ndaw bu Lamp Fall TV moom moo koy amal, ànd koog Maam Ibra Fall Mbawar. Bu ñu demee ba 22 heures dinañ amal zikrula bu am solo boo xam Sam Fall lay nekk. Bu ñu demee ba 23 heures it dinañ def maanaam cérémonie officielle, waaye it zikrula lañ koy tëjee. Kon bu ko defee soxna si mi ngi woo mbooleem daayira yi nga xamante ne ñoo seq maanaam liggéey bi fii ci Dakar. Ku ci mel lu ci mel ni daayira Masalikul Jinaan te soxna Ndey Ndaw jiite ko ak soxna Lamp, soxna Maam Fat Diagne ak soxna Anta Seck. Bu ko defee daayira bi nga xamante ni moo nekk HLM te soxna Ami Jum ak soxna Penda jiite leen, ñu ngi leen ci woo bu baax ci liggéey bi. Ak daayira bi nga xamante ni moo nekk Géejawaay te waa kër Baye Serigne Diop Congo jiite ko. Ak daayira bi nga xamante ni moo nekk Kër Massar te soxna Ami Ndiir jiite ko ak borom këram sëñ Aliou Baye Fall. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, di woo mbokk taalib yëpp, di woo it képp koo xamante ni yaa ngi tudd Yàlla, ñu ngi lay woo ci bis bi. Képp koo xamante yaa ngi jàng alxuraan ak xasida, ñu leen di woo bu baax a baax a baax ci bis bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek, suñu mbokk taalibe yëpp rek.
Asalaamaaleykum suñu mbokk jullit yi nekk ci Sénégal, yi nekk ci diaspora bi, ñoo toog fii ci juma Masalikul Jinaan di woote bés ba nga xamante ne tey moom la ñuy waajal, muy waajtaayi màggal maam Seynabou Ndiaye fii ci diwaanu Masalikul Jinaan le 7 décembre incha allahu rabbi. Fas yéene ko def ngont moo xamante ne day ànd ak fédération maam Seynabou Ndiaye yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci diwaanu Sénégal yëpp, ci ndigal nag xalifatu am bu sëñ Modou Fall bi nga xamante mooy sëñ Cheikh Bintu, ànd ko jàmbaar ji toog di soxna Rama Fall Baye Fall maam Seynabou Ndiaye, nga xamante ne bii mooy 9e édition, ñu fas yéene koo woote nag. Di woo nag suñ mbokk yaay Fall yëpp, bawuñu kenn, képp koo xamante ne rek yaa ngi laxasaayu di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax maam Seynabou Ndiaye nag moo tax ñu jot ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag bawuñu kenn, woo nañ Baay Fall yëpp ak yaay Fall yëpp.
Santaat Yàlla rek bim ñu mayee ñu fekkewaat bis bii tey. Di sant soxna Rama Fall, jàmbari maam Seynabou Ndiaye, ki nga xam ne dawul xare. At mu jot dina tantal maamam fii, woo mbokk taalibe yi, xamal leen kuy maam Seynabou Ndiaye. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di woo képp koo xam ne rek yaakaar nga maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi lay woo ci bis bi. Soxna si nee na mi ngi woo soxna Souadou Fall bu kuréelu géej gi ak soxna Soxna Xuma jëwrinam, jëwrinu kuréelu géej gi. Di woo soxna Musli Fall, soxna Njab Fall, soxna Astu Fall mu Chérif Assane Fall. Di woo soxna Yëmmu Fall mu sëñ Amdi Xadi Fall. Di woo soxna Xadi Fall mu sëñ Amdi Moodu Medna Fall. Di woo soxna Seynabu Fall mu sëñ Abdourahim Fall. Di woo maam Astu Fall mu sëñ Yeddaali Fall. Di woo nag fédération daayira yi yëpp yu Masalikul Jinaan yi nga xam ni bokk nañu fii ci Masalikul Jinaan te aji gàmmu jiite leen. Di woo soxna Koddu Fay ak daayira Sublu Salaam bu université. Di woo daayira maam Jaara yëpp, ndax su maam Seynabou Ndiaye di sant soxna Jaara, kon fu daayira maam Jaara nekk rek nag ñëw. Bàyyiwuñu kenn nag, bàyyiwuñu ñenn.
Di ñaanal soxna Rama suñu doom ji nga xam ni bis bi ñun la ko defal nag ak taalibe yi, waaye ñun la ko defal ñun waa Ndakaaru. Yal na nga fi yàgg te ànd ak wér Faal, ndax boo ko defoon Touba ñu fekk la, waaye bi nga ko defee fii ci Ndakaaru woo ci taalibe yëpp, ñu ngi lay ñaanal ñun taalibe yëpp nekk sa ginnaaw te fas la yéene jàppale, fas la yéene toog ba bis bi passé. Di ci woo nag bokk yëpp, di ci woo taalibe yi, di ci woo jullit yëpp, rawatina nag ñun Baay Faal yi. Di ci woo jàmbaar yi àndoon ak maamam sëñ Ablaye Fall Ndar, di jàmbaar yi maamam yi nga xam ne ñoo doon jàppale sëñ Ablaye Fall Ndar, ku ci mel ni sëñ àll bi tey ak njabootam Baay Faal bi tey, ñoom ñu ngi leen di woo commune Bangoog, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Baay Ibra Diop isin ñaari tëli, sëñ Abdou Fall Birama Sele, Alaaji Matar Seck Grand Dakar, say doom ak fu ñu mën a nekk ak say sët war nañoo jàpp ci bis bii. Da doon jàmbaar sëñ Ablaye Fall Ndar ja musta bëgg dara lu ma sam sëñ Ablaye la ko jox. War ngeen a ñëw ci bisam bi te jàpp yi ñu ne fii ak ñu ne bitim réew ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo bokk taalibe yëpp, di wokki boo bokki Baay Faal yëpp.
Bis baa ngoog nag, Samedi le 7 décembre fii ci Massalikul Jinaan, ngontum maam Seynabou Ndiaye, yaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Na leer de cey ku ca ñëw Yàlla mën naa faj sa aajo. Waaye bis la boo xam ne soxna Rama Fall moo ko woote. Nee na mi ngi woo bokkam yëpp ak daayira maam Jaara yi, soppay maam Seynabou Ndiaye yi, soppay Cheikh Ibrahima yi, nee na bàyyiwul kenn, ak soppay maam Jaara bu sëy yi. Kon daal le 7 décembre 9 heures pile ci suba si na fekk ñëpp, ndax ci alxuraan la ñuy ubbee yëf yi, tëje ko sikuru la.